Asalaamaaleykum suma mbokk yi waa Sen TV. Kaw Mali bi mu mel ni Afrique war nañ ci mën a yeewuwaat bu baax a baax a baax, surtout président Afrique yi. Parce que tey lii am Mali, ñaan ma ko, mais mën na am lu mel ni Côte d'Ivoire, mën na am lu mel ni Sénégal. Parce que président ya fa nekk tey am na lu ñu diggee woon ak askan bi loo xamante ni tey nar nañoo dem ba ci biir dindi loolu. Parce que tey li am Mali tey war na leen a yee bu baax a baax a baax a baax. Kon lépp lu ñuy def rek ak accord boo xamante ni war nañ ko mën a signé di ko wax, nañ ko seetalaat bu baax, parce que population bu fipp baaxul ci am réew. Xooluñu intérêt population bi, seen intérêt personnel rek la ñuy xool. Maa ngi jéglu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun de leen rek moo ñu jaaxal. Masque moom boo ko takkul fu ne dañ la dugg fexe jàpp la nga fay xaalis. Loolu moom ñu ngi koy toppatoo bu baax, fi ne ñu ngi fa topp, fu ne ñu ngi fa monté, fu ne dugg ci place yi sax di la jàppale la fayee ko. Te agresseurs yi fi ne autoroute à péage bi xam na borom moto yi fa nekk day agressé di kaf saagi nit ñi. Agresseurs yaa ngi fay dell ci dëkk bi te kenn jàpp leen, te kuñ ci jàpp balaa 2 fan nga gis ko. Waaw, est-ce que loolu gënta doon farata topp nit ñi di bindal ay turam di leen fayeeku ci masque yi? Ñu ngi nii bu baax, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm ak wér. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sen TV ñoo leen nuyu baax, seen mbokk Malick Niang dëkk fee Saloum, dëkk bu ñuy wax Jigimar, arrondissement Médina Sabakh, département Nioro, région de Kaolack. Di ñaan Yàlla nag, comme ni ko ñëpp di ñaan rek, élection maire yi ñu taxawal ko, ñu xam date bi, ñu oote, ñuy changé. Te ñun bokk nañ ci ñu xam ne ni bëgg nañu changé suñu gox, commencé ko nag si maire. Am na jamono ma déggoon président Macky Sall wax benn baat bu am solo, mooy ku gañul sa gox ma dàq la. Man gis-gis bu ma si am, dama jàpp ni bépp ku liggéey sa gox comme ni nga ko war a liggéeyee, kenn du la contre ba ngay fay perte. Dëkk yi foo laal lépp ay métti, yoon wu baax amuñ ko, heure bu nekk ñu ngi leen di dikk te lu leen dikk duñ ko gis guddeeg bëccëg. Jigéen maar malgré que am nañ ran-ran, waaye ran-ran bi yàqu na, te maire na ba léegi ni président ñëwul wane ne ran-ran yi pare na. Kon lu may tekki mooy nañ indi at ay ndaraan ñu xoosal ñu ko, defaral ñu ko, mais sonn nañ ba ci kanamu Yàlla, te gooxu Sabaax wax dëgg Yàlla mérite ul loolu.
Mu ngoog, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Ndeye Dimet, dégg nga leen?
Waaw, dégg naa leen. Ku mujj ki de li muy posé wu la question bëri na ci ay sénégalais yu koy posé wu, parce que mandat maire yi jeex na, ñi ngi xaar ñu amal ay élections. Malheureusement nag dialogue jaar na fi ba ñu dàq ay élections, ñi ngi continuer waat waxtaan wi. Mais jàpp naa ni ba fii may wax ak yow Khady, kenn mënu la wax ne tey ji élection locale yi kañ lañ ciy dem. Te loolu nag yaakaar naa ni violation code électoral gënu ko rëy, parce que à chaque fois bu ñu waxee respect du calendrier républicain, dinañ ut ñoom seen stratégie nu ñu koy defee ba contourner ko, bañ koo respecter, ba pare bu ñu waxee ñu appliquer la loi de la majorité. Parce que boo dégloo acteurs politiques yi lan la ñuy wax, dialogue bi fa la ñu décider ci consensus ñu dàq élection locale yi. Mais léegi nan la ñuy def askan wi nga xamante ne nii ñoom ñoo leen faloon te du askan wa yëpp ñoo leen représenté ci dialogue bi? Kon tey encore une fois mu mel ni Khady fi mu nekk nii kenn xamagul lu leer ci mbirum élection locale bi. Ni mu ñu koy laajee ñun noonu lañu ko koy laajee. Beneen bi tamit ci lu gàtt rek muy masque yi. Waa ji wax na dëgg, mais nag nañ takk masque yi ba pare des di laaj suñuy droit, parce que masque yi moom ku ne xam na ni feebar bi moo tax ñu koy takk, nañ ko takk bu baax. Mais effectivement li mu wax tamit dëgg la, parce que contrôle ni mu seeree ci laaj ay masque, ku ko takkul ñu amende la. Noonu tamit la ñu war a def di rëbb saay-saay si nga xamante ne nii ñoo tere nelaw askan wi.
Mooy yoon, Mouhamed.
Waaw, man damay ñëw ci problème mu masque yi rek. Waratul doon mbiru état, waratul doon mbiru peut-être njiit, dafa war a doon sunu mbiru bopp. Parce que bu ñu nee mbas maa ngi fi, te saa su ne li koy firndeel mooy test yi ñuy def ak nombre de cas yeeg communautaire yeeg contact yi ni mel. Ñun askan wi ñoo war a mën a nag porter combat bi ci nan takk masque mënta rey kenn. Mooy xalaat sama bopp, xalaat ki nga xamante ni bokk ak naag moom bus bi, wala ki nga xamante ni bokk ak naag moom bërëbu liggéeykaay bi, wala ki nga xamante ni également bokk nañu rek ci mbedd bi di rombante. Donc du coup il faut que itam ñun sénégalais ñu xam ne dafay am fi combat di toll, askan wi moo ko mën a porter ngir mën koy daan. Donc nekkatul mbiru ay état, ay ku takkul masque de c'est vrai que ne loolu ndimbal la ci. Aujourd'hui il faut que ñu dem vers ci ku takkul masque ñu sanctionné la, waaye nag sanction yi dañ koy teg ci yoon, waaye askan wi man surtout laay woo ci ñu respecter surtout mesures barrières yi nag, ndax mbas maa ngi fi.
Jërëjëf, askan woowule sax la ñuy àndal si ñaareelu pàcc bu seen xalaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Maa ngi tudd Ndiassé Ndiégène. Waaw, man moom li may wax mooy affaire masque yi. Man waxuma ci feebar bi de, masque yi ci boppam laay wax, ndax nit ñëpp ko gis mu ngi naan takk masque, takk masque, takk masque, waaye ñun suñu masque yi ñuy takk jëm ak moom weer mën nañoo jox corona. Waaye yow ñu ni la takkal masque ngir maytu feebar bi, nga mujj la ngay takk mujj laa jox feebar ndax tilim.
Loolu dara jëru ko. Kon sunu masque yi nañu koy fóot. Waaw, lu mu dee dee dee, bu fekkente ni mënuñu koo fóot chaque jour, ñu fexe ba chaque 3 jours ñu daal koy fóot wala chaque 2 jours. Ñaareel bi it mooy ñuy bañ a takk masque ngir police bi. Police bi masque ba muy takk da ciy aar boppam, ñun li ñuy takk dañ ciy aar suñu bopp. Kon nañuy takk masque ngir suñu bopp. Loolu daal laa ni woon naa ko wax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum yéen waa Sen TV, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaw, dama doon laaj rek ndax te damaa gis Sénégal lu ëpp bari, maanaam ñi nga xam ne dañoo jàng beneen làkk bu dul français, nanguwuñ ñu dugal seen loxo ci gouvernement bi. Te it tekkiwul ni ku jàng français rek moo war a gouverner wala moom moo xam ne ñu gouverner. Boo jàngee arabe, boo waxee ñun la yow jiite iman moo la war, jiite juma wala takkub sëy wala jullee ñeew wala tudd doom. Lan moo tax ñoom ñu bëgg leen a classé foofu? Ma gis ni am na réew yuy dox yoo xam ne xamuñu sax baatu français. Lan moo tax Sénégal amuñu yeewu teg képp ku jàng ba nga xam ne mën ngaa liggéey sa réew, ñu teg la ci place yi nga xam ne moom nga mérito pour ñëpp bokk liggéey? Lan moo tax loolu? Loolu laa doon laaj. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziare. Maa ngi tudd Lamine Der ci village bu naan Ndimb. Maa ngi ci zone Lac de Guiers bi quoi. Waaw, goudron bi moo jëm Lac de Guiers, moo jógee KMS 3 fii juste. Lac de Guiers mi ngi fii ci gannaaw, mais goudron bi des années 60 la woon. Gars yi nag dañuy tàppi taf rek, mooy loolu. Fi oto bu baax mën a fi am, dara lu baax mën a fi am. Gis nga boo dee jógee Dakar sax da ngay am jafe-jafe, te ñiy jógee Dakar di ñëw Waalo fii xam na ne li may wax bu baax a baax. Ñu dimbali ñu si daal, état du Sénégal nañu si dimbali, ndax ñun Sénégal la ñu bokkati. Fii mooy yoonu Lac de Guiers bi. Ndox mi Sénégal di consommer li si ëpp fii lay jógee. Beneen usine baa ngi fii, benn baa ngi fii juste sama grand. Ñu dimbali ñu si ah.
Ñu leen di jaajëfal bu baax ñoom itam. Mansour, kenn ki di xam ne ni que fii ci réewub Sénégal ku jàngul nasaraan rek xëy na doo jiite dara.
Kooku de daf maa fekk si man ci xeex bi ma nekk depuis ma nekkee xale ba léegi, parce que foog ñu gëm. Mos naa ko tontu sama genn kilifa boo xam ne rédaction lañu bokkoon, mu ni ay nilaar ngeen man ko, mais maa la ëpp niveau, parce que moom jàpp na ni la mu jàng tubaab, man ma jàng arabe, moom dong moo jàng. C'est-à-dire complexe boobu moo war a dañ. Docteur Khadim Mbacké médecin la ci hôpital yi mag yi Dakar ba xëy retraité. Toujours dama koy wax ci affaire gestion pèlerinage et cetera, mais nag uude ni mu la gisee noonu la lay ëwalee. Yow mi jàng beneen làkk, yaay gëm sa qualification ci li nga nekk ni xam-xam rek moo am solo. Wa fawqa zi kulli ilmin alim. Xam-xam rek moo am solo, waaye làkk amul solo. Te bala nga xam ni ñun li ñuy tiitaroo fii ci Sénégal moo soriwul, nga dégg tubaab kese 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 génn dem fu bokkul ak France, nga xamante ni bii xam-xam tënkul ci làkk kàllaamay nasaraan. Loolu nag wax dëgg yàlla, nguur gu Sénégal gii def na ci effort, parce que ñun suñuy jamono bi ñuy am bac, pour nga dem université faaw nga jaar IFE, jàng fa français, am fa tuuti ndëgër lay, soo ko def concours entrant fac bi la neex, soog a regagner faculté yi, continuer say jàng ba am diplôme bi nga bëgg. Mais léegi gën a yomb. Léegi bi ngay jàng di def seconde, première, terminale, am nga jàppandalu ci école franco arabe boobu, nga bokk ci ñi nga xam da ngay def bac général, boo noppee nga orienté wu. Donc gouvernement bu Macky Sall, wax dëgg yàlla, def na effort ci jàppale ñi nga xam dañuy jàng arab. Li ci des nag ñun la, ñi nga xam ñoo jàng arab, kenn ku nekk fexeel ba géew ba nga nekk, société ba nga nekk, secteur ba nga nekk, duñu lim ñett ñi te boole wuñ la ci nga nekk jàmbaar, donte dañ lay taxé nag nilaar. Maa ngi fàttaliku benn année ci année bousculade bi amoon Màkka, ci nga xam ne moo jëkkee joxe résultats yi jëkk yi ci nombre de morts yi, dañu opposé woon contre. Ñi ëpp ci commentaire yi, xam nga lu ñuy wax: jàngul, jàngul, mënul constater décès. Mën leen jànguma tubaab kay, je suis en l'aise en Arabie Saoudite. Ki dégg arabe kay moo gën a nekk en l'aise même président Macky Sall en Arabie Saoudite, je pense. Léegi nag loolu lu am solo la loo xam ni comme nguur gi ubbi na ci ay bunt, na ndaw ñi gën a jàng, gën a bu ñu amee bac dem ci faculté yi, nañu fexe ba fay jël seen qualification itam ñu gën koy wane, di làkk arabe ci mbedd yi, di ko làkk ci.